مفاتيح البسر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم سنة.
مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة.
Ba tey sawara mas naa laaj wàllam Sëriñ Tuuba qaada lahu law maxtaara lahu ci li muy joxe. Sëriñ bi tontu ko luy tegtale ne amul jenn lor, léppam njariñ la. Bi sawara naagoo ba wàññiku, sëriñ bi ne ko xanaa lenn bu bis pencee de képp ku masa dingat Cheikh Ibrahima Fall xamal ne sab cër la, bu ko jéggalee nag nga xam ne moo la ko xañ. Siiw na. Su ko defee loolu moo tax ku ne war nay bañ a def lu ñuy dingatee Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu taala anhu, ndax fi mu ne bari na ku tàbbi sawara te dañ ko fa tàbbal rek. Doomu aadama nag sunu boroom subhanahu wa taala da ko bind defal ko am xel. Xel moomu nag da ciy xalaat. Saa bu xalaatee nag ba xalaat loo xam ne dafa féete kaw am xelam, daf koy weddi wala mu indil ko sax sikk sàkka. Da koy weddi wala mu indil ko sikk sàkka. Looloo taxoon Sëriñ Tuuba xaadu lahu la maxtaara lahu ak li ko Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala may lépp, teewul li mu ñu daan digal di ñu wax ñu koy def saa su nekk waxtu wu nekk, mooy ragal Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala ak jaamu Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala, ak di ñu moytuloo itam lépp loo xam ne day waral ñuy ñaaw njortu ci ñun. Su ko defee war nañoo xam ne nag Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu taala anhu, ku ko xam te fekke jamonoom wala nga xool ay jaar-jaaram, da nga xam ne maa alal muhsinina min sabil, amul lenn lenn lu ñuy sikk ci moom. Li ñuy xool ak di ko wax kay mooy ñi ànd ak moom di ko roy. Ñoom it li ma ci xam moo di képp koo xam ne mel na ne maam Cheikh Ibrahima Fall ci zaahir ak ci baatin, kenn waruta jéem a diingat ci moom wala di jéem a wax dara ci moom, ndax ku ko def da nga dugg ci li sëriñ bi wax, te mooy ku diingat Cheikh Ibrahima Fall cërub sawara la. Képp koo xam ne nag melul noonu, donnul maam Cheikh Ibrahima Fall ci zaahir, donnu ko ci baatin, kooku itam ku ko waxal dara itam taxul nga dugg ci biir waxi sëriñ bi. Waaye nag war nañoo xam ne jëw moom araam na ci ñëpp ak kum mën a doon. Yàlla nañu Yàlla dollee dimbali ci rafetal sunuy kaw ci lislaam ak sunuy biir ci ak taalibe ci barkeb Sëriñ Tuuba qaada lahu la maxtaara lahu. Ba tey am na mag ñu mas a laaj Sëriñ Tuuba, dajaloo ñëw di laaj Sëriñ Tuuba cër bi Cheikh Ibrahima Fall am ci xoli murid yépp lu ko waral. Sëriñ bi ne leen yéen ñépp de ku ma ca waxoon awal fii, boo jógee ci bunt bi ngay jaar, waaye moom ne bu ma ko waxoon awal fii fa ma joxoñ rek lay jaar, lay xool. Bu jógee itam fa lay tay boppam ak lu fa mën a nekk. Wér na. Lii mooy ak womatu te mooy dëgg-dëggi ak murid akuk taalibe. Su ko defee war nañoo xam ne xol yi dañoo mel ne benn, ki leen moom di kenn muy Sëriñ Tuuba xaadalahu la maxtaara lahu. Moom Sëriñ Tuuba nag loo ko gën a gëm, gën koo sopp, gën koo topp, da ngay gis ne noonu la la yeneen xol yi di toppee ak a soppee ak a nangulee. Kon loolu moo dal maam Cheikh Ibrahima Fall, wallahu aalam. Ba tey am na gaynde gu doon dàq aw rab ba ñu agsi ci Sëriñ Tuuba xaadalahu la maxtaara lahu, fekk booba mi ngi bind xasiid ak Matlabul Fawzayni, mu teqale seen diggante ci xool bu mu xool gaynde ga. Wér na lool. Sëriñ Tuubaa dafay wax ci Masaalikul Jinaan ne wa xaytuma taxaf ilaahaka al ahad yaxafka min xawfika wa kulla ahad. Maanaam nit ki bu ragalee Yàlla sunu borom subhanahu wa taala lépp da koy ragal. Te it bu ñu fàtte ne ci biir Matlabul Fawzayni la Sëriñ Tuubaa doon wax ne hada wa innil yawma yaa wahaabu gayraka fi daarayni laa ahaabu. Mel na ne kon nettali bi day dëggal li mu wax ne ragalul kenn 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 ku dul Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, ndax gaynde kat moo gën a raglu ci rab yi ñu xam ci àll bi. Kon bu fekkee ñëw na ba ci moom.
Te taxu koo raf la mu doon bind itam dara dëmmuwu ca. Loolu li muy xamle kon mooy amul dara lu muy ragal lu dul Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Te it dana xamle ne loolu mu bind dëgg la ci moom, te mooy li mu wax ne hada wa inna al yawma yaa wahaabu gayraka fi daarayni la ahaabu, wallahu aalam. Ba tey Sëriñ Tuuba xaadalahu lahu maxtaara lahu mas naa wax kenn ci taalibe yi, ki ëppal njariñ mbindeef yi bu noppee wax ak yéen fii lañu koy tànnal, te mooy fi barab bi nekk, fi nga xam ne fi lañ ko denc tey. Wér na lool. Lii nag danaa ci dégg ne sunu boroom subhaanahu wa taala noppi na ci lépp, ndax Sëriñ Tuuba xaadalahu la maxtaara lahu bi mu koy wax ak bi mu làqoo ba ñu denc ko foofa soree na lool. Lii nag war naa tax ku nekk di teey tey sàkku ndimbal te xam ne kenn mënta sottal lu Yàlla bindul. Yàlla nañu Yàlla dollee dimbali ci jëm ca la mu ñu tànnal, tey soreeg lépp loo xam ne tànnu ko ci sunuy jëf ak ci sunuy wax, ci barkeb Sëriñ Tuuba qaada lahu law maxtaara lahu, wallahu aalam. Ba tey Sëriñ Al Sey Njaay radiyallahu taala anhu mas naa yónnee addiya yu wuute ay xeet bisub talaata, wax ndaw ya ñu waxal ko Sëriñ Tuuba ne ko ne leen ko sëñ Al Sey Njaay nee na bàyyi na boppam, bàyyi ay mbokkam, bàyyi àdduna ak lépp lu aju ci àdduna ngir jëmmam moom. Bëgg nag mu dimbali ko ci bañ koo bàyyeek boppam wala ay mbokkam wala àdduna wala waa àdduna. Ba ko ndaw ya jottalee addiya ja wax ko wax ja, sëriñ dafa wax ne nañu woo fere yi jege ñu ñëw. Fere yi mooy taalibe yi. Mu daal di digal ñu baamuwaat wax ja ngir ñi ko fekkewul woon man koo digluwaat. Ba ñu noppee mu ne leen sëñ Al Sey Njaay ne ko deesu ko bàyyi ak kenn baa lenn, xanaa boroomam rekk lañ koy deesi bàyyeel, moom lañ koy booleel. Ku ko gisati jëmmi boroomam lay gis ci moom. Daa di wax ndaw ya ne leen ñu wax sëriñ Al Sey Njaay wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim siratillahi alladi lahu ma fi samawati wa ma fi l ard ala ila llahi tasiru l umur. Ba bis ba dellusee la ku baax ki fanaan si Touba, la Sëriñ Touba génn àdduna fanaan si Touba, siiw na. Su ko defee mboolem nettali bu ci am ak wuute rek danaa ko nettaliwaat incha allah, ndax bii indi woon naa ko ca waxtaane Sëriñ Touba ya. Mel na ne itam ku gis bii nettali bii nii xam ne moo gën a jot, moo gën a itam wér. Su ko defee Sëriñ Touba itam mel na ne li tax muy woolu fere yi te ñooy taalibe yi, daa bëgg ñépp dégg waxi Sëriñ Al Sey radiyallahu taala anhu, di leen xamal ne loolu Sëriñ Al Sey wax ak noonu mu def la ku nekk ci ñun taalibe yi war a def. Li ko waral nag moo di inna Allaha la yaxfiru an yushraka bi, sunu borom subhanahu wa taala de du jéggale bàkkaaru bokkaale, bëggul ku koy bokkaale ak lenn itam. Boo ko bàyyeeg sa lépp nag mu daal di féetewoo sa lépp. Kon fi mu ne ab taalibe, bépp taalibe bu mën a doon, li fekk deful nii Sëriñ Al Sey def radiyallahu taala anhu, defagul la ko war. Yàlla nañu Yàlla dimbali ci jox Sëriñ Tuubaa sunu lépp, xaadalahu la Maxtaar lahu, moom mi nga xam ne moo fi nekkal Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Wallahu aalam. Ba tey Sëriñ Fàllu radiyallahu taala anhu waa ndokk ba ñu ko defalee ab néeg, mu ñëw di ko sanc si. Ba mu ñëwee ba toog ca toogu ba, nit ñi di coow rek ba mu yàgg Sëriñ Moxtaar si ne ku baax ki de nee na woon. Sëriñ Fall den ne nañ wax nit ñi ñu noppi ndax wax ji kat am nag rax, nañu noppi. Sëriñ Moxtaar si ne am na bis Sëriñ Tuuba xaadalahu la maxtaara lahu woo Sëriñ Muhammadul Habib Mbàkke jox ko ab jukki ne ko Moodu Habib, jukki bii de sama boroom nee na bala maa julli timis na nga ko bind maas ko, li nga ci war a def lépp itam nga def ko ci. Ne ko mbind mi nag benn saatar gi day xonq ba ca des ñuul, maanaam benn bind bi day xonq beneen bi ñuul.
Ba mu ko joxee mu tàmbali di bind ba tisbaar jot, Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaraloo yónnee ndaw ne ko neel Muhammadul Habib de jant baa ngi wàcc, jant baa ngi waaj. Muy bind ba ñuy noddu tàkkusaan, mu yónnee waat ndaw ne ko neel Muhammadul Habib jant baa ngi so. Mu dem ba mu yàgg jant bi di lang di bëgg a so, timis di bëgg a jot. Sëriñ bi yónnee waat ndaw ne ko neel Muhammadul Habib jant baa ngi so. Sëriñ Modou Habib daal di téye ndaw loola ba am kuy bëgg a noddu timis. Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaraloo ne ko déedéet, négal bañ jox la ndigal. Daal di yónnee waat leneen ndaw. Ba mu ñëwee Sëriñ Moodu Mbàkke, Sëriñ Moodu Habib jël la mu weesu ca mbind ma jox ko ndaw lu njëkk la sëriñ bi njëkkoon a yónni, ndax ba mu ñëwee da koo téye woon. Jël daaja nag jox ko ndaw la ca des li sëriñ bi mujj yónni. Daal di nag téye la des ca mbind ma di bind ak a maas, di bind ak a maas jëm ci sëriñ bi. Ba muy yegsi lay toll ci subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sëriñ bi wax sëriñ Malick Ndiaye ne ko waxal fere yi ne leen dama leen a soxla ba ñu julle, bu ñu jullee timis ba noppi. Ba ñu jullee ba sëlmal, sëriñ bi ne ana fere yi ñi ngi fi? Ñu ne ko ñi julli si woon de ñi ngi fi. Sëriñ bi daal di seet mbind ma. Moom nag bu daan seet am mbind du ko ubbi, du ko ubbi di xool. Li ci ëpp day jël téere bi rek teg ci noppam. Su ko defee araf wu ci nekkul ne ko man araf sàngam nii laa waroon a mel, barab sàngam laa waroon a nekk. Bi sëriñ bi dégloo dégloo déglu déggul dara, déggul wenn araf wax dara, mu ne Moodu Habib saa borom nee na wàcc nga, wàcc naa moo ci des. Daa di ne fépp fu ngeen gis lu baax wala lu rafet, sama déndub Tuubaa ak njaareem ak sama xasida yi ñoo ko fa indi. Daa di ne nun nag àdduna danoo taxut a jug, waaye li mu ni tee tee jug lu fi xaj dees na leen ko fi indil. Daan ne bu ëllëgee ba nit ak jinne ak malaayika teew, sunu boroom subhaanahu wa taala dina yëkkati sama mbind yii ne ana kan moo wax lii rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam? Ma ne ko maa ko wax. Nee na mu jàpp sama loxo yóbbu ma fa ko soob, ne ma yow doo fekke li may defanteeg sama mbindeef yi. Nee na delsi yoonu ñaareel ne ana ñi nga xam ne mënuñoo taalif te mën a bind? Ñu ne ñoo ngi nii. Mu ne dikk leen, du ngeen fekk li may defanteeg sama mbindeef yi. Delsi yoonu ñetteel ne ana ñi nga xam ne mënuñoo taalif, mënuñoo bind te mën a jàng? Ñu ne ko noo ngi nii. Mu ne dikk leen yéen tamit, du ngeen fekk li may jëflanteeg sama jaam ñi. Delsiwaat yoonu ñeenteel ne ana ñi nga xam ne mënuñoo taalif, mënuñoo bind, mënuñoo jàng, waaye daanañu fob seen alal di ko ca def? Ñu ne ñoo ngi nii. Mu ne leen dikk leen yéen it, du ngeen fekke li may defanteeg sama mbindeef yi. Delsiwaat yoonu juróomeel ne ana ñi nga xam ne mënuñoo taalif, mënuñoo bind, mënuñoo jàng, amuñu lu ñu joxe, waaye daana neex fi ñoom ba jaral leen fanaan fa? Ñu ne ñoo ngi nii. Mu ne ñëw leen yéen it, du ngeen fekk li may defanteeg sama mbindeef yi. Wér na. Sëriñ Muxtaar si moo doon nettali, waaye nee na lépp lu mu wax ba ni mu àggalee, Sëriñ Fàllu radiyallahu taala anhu day wax ca kaw ne moo ko wax de, moo ko wax de, wallahu alam. Su ko defee Sëriñ Habibu nag mii doomi maam Ceerno la, mook Sëriñ Abdul Xuddoos ñoo bokk yaay radiyallahu taala anhuma. Wax nañu ne bind na kaamil yu bari, naka noonu itam xasiday Sëriñ Tuubaa yi tamit bind na ci lu baree bari ak ay taalifam. Daa féete woon ci kër sëriñ ba. Sëriñ Abdul Xuddoos radiyallahu taala anhu nee na mas na ko fekk muy bind, mu xàmmee ko te moom xàmmeewu ko. Booba moom Sëriñ Abdul Xuddoos daa jëm ci sëriñ bi. Mu ne ko kooku du Abdul Xuddoos sax? Mu ne ko axa kay, man la kay. Mu ne ko foo jëm? Mu ne ko ci sëriñ bi. Mu ne ko ba yor nga loo ko nuyoo? Kooku de kenn du ko nuyooy loxoy kese. Nee na mu ne ko déedéet, yoruma de. Nee na mu génnee benn dërëm jox ko, wallahu alam. Su ko defee bokk na ci li ñu mën a jàngee ci nettali bi, te muy nettali bu gudd bu am njariñ, te li muy tegtale lépp di màggu xasida yi Sëriñ Tuubaa yi radiyallahu taala anhu. Bokk na ci mooy bu taalif jàllee bind moo ci topp.
Ndax ki xalaat ci am xelam ba noppi bind ko, kenn mënu koo féete kaw. Waaye bu jàllee nag kenn mënta féete kaw ki koy bind, ndax day mel ne moo ki taalif xalaat gi rek moo leen wuutale ci zaahir. Naka noonu kiy jàng itam day mel ne bu mënoon a bind dana bind, waaye da ko mënul moo tax muy jàng. Naka noonu kiy déglu itam day mel ne daa mënta jàng waaye kon mu koy def. Kiy joxe itam noonu. Kon war na bépp murit muy fexe boole ñeent yépp, te mooy di bind ay bayit donte 12 la ci ay bayit ci xasida Sëriñ Tuubaa yi, tey jàng donte 100 bayit la bés bu set, tey déglu itam bés bu set donte benn bande la, benn son xasida, tey joxe itam donte benn dërëm la. Kon yooyu ñi nga xam ne ñooy ahlu xasida nañ ko bàyyi xel baax a baax. Ba tey itam danañ ci xamee ne sunu borom subhaanahu wa taala yëkkati na lool yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ndax daa wax ne ana kan moo wax lii rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne kon màggug yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo waral kenn laajul bindkat yi ak jàngkat yi ak déglukat yi ak joxekat yi. Kon loolu ak cant la ci ñi nga xam ne ñooy jàng xasida Sëriñ Tuubaa yi ak di ko bind ak di ca joxe seen alal. Ba tey xam nañ ne am mbind faaw ñu maas ko mu door a mat. Kon ku bind te maasu ko dañuy jàpp ne mbind ma manqué na. Su ko defee ka ko maas itam kooka mooy ki nga xam ne moo mottali mbind mi. Ba tey yàkkamti itam ak farlu bokkuñu. Gis nga Sëriñ Modou Habib li ko Sëriñ Touba di soññi lépp taxul mu yàkkamti, ndax bu yàkkamti woon faw bu sëriñ bi seetee mbind mi rek mu am ay njuumte. Waaye da doon farlu, te mooy fexe ba loxoom ak itteem bañ a jug ci liggéey bi. Ndax kat Yàlla ma koy def lu sunu boroom subhanahu wa taala moo wax ne inna kulla shay'in xalaqnaahu bi qadar, maanaam lépp rek lu nekk wutal na ko ab àpp. Loolu moo tax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam naan yàkkamti ci saytaane la jóge, ndax sunu boroom bu fekkee bind na lépp te mu bind ko ci ab àpp, nga xam ne su ca àggee sotti, saytaane day fexe ba loola buy sotti sotti ga du rafet, te mooy dalay yàkkamti loo. Wallahu taala a'lam. Ba tey Sëriñ Tuuba xaada lahu la maxtaara lahu am na bayit woo xam ne bi mu ko bindee sunu borom subhaanahu wa taala dane ko faral bayit woowu, ndax li feeg mi ngi ci kaw suuf ku faatoote aljana la jëm, te dama dig sawara loo xam ne faaw danaa ko def, ngir maa wax ne la am la anna jahannama minal jinnati wan naasi ajmain, te loolu faaw mu def ko. Sëriñ bi far bayit wa, waaye Yàlla taw féexaloon na ko njëkk mu koy bind mu xam ne lii moo cay mujj. Moo tax xasida gi mu daaneelee ko tàmbalikaayu bayit woowee mu far ngir barkeeloo ko ca. Nee na xasida googu mooy xasida bi muy bind, xasida nafaani. Xasida gi moo nekk nii: nafaani man lam yakun bi waladi wala bi walidin fa taaba xaladi ala alladi wulida xayra waladi wa xayra walidin bi xayri baladi bi alihi wa saxbihi walxummadi salaatu dil arsi al azimi samadi. Loolu mooy xasida. Kon am na bayit wu ñëwul, ndax xasida gi yaabudu la ko tënkee wala naabudu la ko tënkee. Su ko defee ci lii nag la ñuy gën a xamaatee ne tuutik araf yi taxul mu tuuti baatin, mu tuuti ci baatin. Maanaam gis nga bayit yi ni mu tuutee te gis nga dooleem ni mu baree, ndax lépp ndax li yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam waxoon ne jëf yëpp mi ngi tënku ci yéene, innamal a'malu binniyaati. Fi mu ne Sëriñ Tuubaa buy bind lu mu ci jublu rek mooy doon lii am ci xasida googe. Maanaam xasida ba mu koy bind lam ca yéene rek loola mooy am ci xasida googe ak lu mu moo xam xasida gu gàtt la, moo xam xasida gu gudd la. Ndax gis nga xasida yaabudu kullillaha rabbal alamin inshaahu bi xidmatil haadil amin, nee na bayit wu ci ne jaamu Yàlla ak ñaari at la yu ñu nangu. Naka noonu gis nga itam xasida ak lam yabdu, nee na jaamu Yàlla am at la.
Yu mel nii nag ku koy dégg te xamul lu bari da koy jaaxal, waaye bu xoolee ñaari aaya yi du ko war a jaaxalati. Te mooy li mu wax ne li sun borom subhanahu wa taala wax ne wallahu yaxtassu bi rahmatihi man yasha ak wallahu ala kulli shay'in qadir. Yàlla nañu rafet njortu ci wàll yu Yàlla yépp te jox sunu lépp Sëriñ Tuubaa qaada lahu law maxtaar lahu mi Yàlla booleeg ñun, wallahu ahlam. Ba tey Sëriñ Tuubaa nee na dee leen fonk ak mbokk, ndax alali Yàlla te kenn bëggul ko sàggane sa alal. Siiw na. Sëriñ bi daa mel ne aaya bi lay leeral, wattaqullaha alladi tasaaluuna bihi wal arham. Ndegem ragal Yàlla la sunu boroom subhanahu wa taala tudd teg ca ak mbokk, kon da nga xam ne ginnaaw bu ragal Yàlla jàllee dogu mbokk lañ war a gën a ragal, dogu mbokk lañ war a gën a ragal, ndax dog mbokk baaxul. Mi ngoog. Ba tey Sëriñ Mbàkke Buso radiyallahu taala anhu mas naa ñëw ci Sëriñ Tuuba. Sëriñ Tuuba ne ko bi nga xëyeeg léegi lan nga fi wax? Mu ne ko nit nuyu na ma, ma fay ko. Ne ko baa jàmm nga am, jàmm rek. Sëriñ bi ne ko néew na lool, waaye bu ëllëgee nay gën a néew. Siiw na. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na ku gëm Yàlla ak bis penc del wax lu baax wala nga noppi. Sëriñ bi nag daa dem ba xam ci noppi loo xam ne mënu koo wax kenn, moo tax mu ko daan digle lu bari. Bari na lool lu ñuy jàppe waxi yiw te moom waxi neen la ko jàppe woon. Bokk na ci njariñal néewal ay wax nag mooy loo wax ndees na ko gëm, ndees na ko mën a takk itam, mu doon safaanub bari wax. Bokk na ci njariñul noppi jaamu Yàlla day yomb ci yow. Bokk na ci njariñal noppi jaamu Yàlla sunu borom subhanahu wa taala day neex ci yow, safaanub wax ju bari. Bokk na ci njariñal noppi doo gaaw a fàtte, doo dégg itam lu la naqari mukk. Bokk na ci njariñal noppi danga tàbbi àjjanay àdduna bu wér, safaanub bari wax. Bokk na ci njariñal noppi sab isaab ëllëg du bari. Bokk na ci njariñal noppi seytaane du la mënal dara. Su ko defee war nañoo xamaale itam ne déglu ak wax ñooyam, kon wareesu te déglu ay caaxaan, wareesu ko wax itam. Fi mu ne nag dañoo toll ci jamono joo xam ne mooy li gën ci jaamu Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala moom noppi, ndax wax li muy jur ci musiba kenn mënu koo takk, te sellal ay wax itam ba Yàlla yi kese tax jafe na lool, te wax ju sell rekk moo dul amee lor ëllëg ak tey. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na jépp waxi doomi aadama ci kawam lay dellu ba mu des déglu lu baax wala digle lu baax ak tere lu bon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, nee na jéppi waxi doomi aadama ci boppam lay dellu ba mu des digle lu baax ak tere lu bon. Nee na itam moom sallallahu alayhi wa sallam ku noppi mucc, ku noppi mucc. Kon kay xanaa ku noppiwul du mucc. Yàlla nañu Yàlla dolli dimbali ci barkeb Sëriñ Tuuba qaada lahu law maxtaara lahu. Ba tey am na ku Sëriñ Tuuba qaada lahu law maxtaara lahu masa wax duyal ma satala yi, mu jël satala ya, waaye defukaayu ndox gu mu yegg rek du fekk ndox amu fa, fekk ndox ma jeex. Mu daal di jël satala gu ci nekk rek def ca suuf ba mu fees, teg ko fa ko sëriñ ba war a fekk, daal di ñëw toog jàpp boppam. Waaye bi sëriñ bi génnee ba dëngal satala gi, ndox la ca fekk, siiw na, ndox la ca fekk, siiw na. Su ko defee taalibe yi ku ci ne ak tolluwaay ba muy jëfee, ku ci ne ak ni mu jàppee itam sëriñ bi. Waaye man li ma gis mooy bu la sëriñ bi digalee dara nga jéem sonn ba loola am, boo ko mënul nga wax ko bu wér ci kaw ay teggin, ne ko kat nangam daa jafe wala bariwul lu muy am wala leneen. Ndax dégg nga maam Thierno bi ko Sëriñ Tuubaa laajee ndax daay wurus am na, la mu ko tontu. Naka noonu itam dégg nga sëriñ Masamba ba ko sëriñ bi waxee ne ko yéen ma saxaar, la mu ko tontu.
Su ko defee boo ko leeralee la mën a am, faww dana la dolli leneen loo xam ne loo waroon a xam la. Wallahu taala alam.